Ba tey mbokk yi, ñi ngi ak kenn ki nga xamante ne rakk la ci ki nga xamante ne moom moo fi bàyyeekoo, muy Abdou Diaw. Dañ koy nuyu, bàyyi ko moom itam mu sànni ci tuuti kàddu rek. Ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna si. Naka na def? Maa ngi lay fay. Xam la waaw, Abdou Diaw suñ mag la. Waaw, bi ma ba léegi man mii ay 7 heures lañ ma woon Dakar, maa fa demoon doon ko ñu doon ko lijjanti, ñu fekk fa gaa yu baax yuy jàppale ñu yaa bañ jot ci koor bi. Waaw, affaire bi nag dañ koy naqarlu ñaari côté. Waaw, parce que lii am am na, waaye buñ sañoon daal, li sama bëgg-bëgg man, yoon def liggéeyam. Waaw, parce que lii mosu fee am, te buñ bàyyee lii leneen mën naa am xew ëllëg ak ëllëg. Waaw, bu ma sañoon daal, man sama xalaatu bopp, yoon day def liggéeyam jusqu'à bout nag, ma dinaa ko topp yoon def liggéeyam. Parce que ñaari moo ci nekk, mooy dégg naa version yu bari yoo xam ne c'est pas normal. Nit dafay bàyyi ko am njaboot, nañ wax lu rafet. Yaa ngi dégg? Dégg naa ay version yoo xam ne benn nit ki bala ngay wax ku dee dee ak sa bàmmeel, looy wax na la leer. Dama bëgg lépp lu nit di wax da ngay wax lu rafet. Bëgg xaalis taxul nga jël sa site wax lu la neex, wala nga wax version ci nit ki pour wut xaalis, lu amul njariñ. Li am solo mooy nga wax liy dëgg gi, réalité bi, wala nga dem boo xamul nga dem laaj dëkk ñi nga xam ne ñoo mbir mi, ñu wax la lii réalité bi. Waaw, loolu moo ci am. Li ci am Seras la xewee, la fa xewe ñoom ñi newoon salle bi, ku ci wax aqulay taala, ñoom ñoo la ci mën a wax li xew. Tudde na ko doom amul, tudde doom bi amul. Nañ wax ne ñoo bokkoon salle bi ñu doon liggéey, loolu daal d'accord nañ ñun ñëpp. Mais tudde gi doom moom ku ko wax amul, parce que ñëpp ku ci juddu fii maa jël sa xarum tudd ñoo la tudd. Ñi mu tudde doom, mu benn xaritam mu ñuy wax Mout Diallo la fi tudde doom ak Papis Pape Diallo. Mais ñeneen ñi wax amul, ku ko wax amul. Nañ bàyyi sos baaxul, parce que démentir nañ loo xam ne li ñuy wax dara amu ci. Problème mu te ñii nga naan problème mu téléphone lañ am problème, loolu bu fekkee am nañ wax it, li may ay collègue am wax def na lu ëpp ay duré na lu yàgg, loo xam ne werante boo xam ne ëpp na ay lu yàgg yàgg yàgg. Kon yooyu nañ bàyyi yooyu. Kii daal ñëw def na jëfinum ñaaw, def na ko, bokk yi am nañ tiis ak njàqare. Mais nit ku bëgg xaalis am noo ko wute, mais di wax lu ñaaw mën naa ñàkk. Yaa ngi dégg? Dégg naa ci yenn détails yoo xam ne ay site ko wax, maa ngi leen déglu nag. Su fekkente ne am naa moyen sax, su ma amee moyen man yaral na ma dem bu jaajee porte plainte, ma porte plainte, parce que am na loo xam c'est pas normal. Nit ki da ngay wax lu la leer. Boo bëggee information, demal ba ca ñooñu nga dëkk leen information, nga am lu leer. Mais jot site lu la neex bind wax, ku bind yoon a ngi fi. Booy wax da ngay wax lu la leer. Li ñu wax dara amu ci. Dama bëgg nit ki buy wax mu wax aqulaayam tax, te ku dee yàgg sa bàmmeel, loolu mooy dëgg. Tuddeewu ko, mosu koo tudde doom. Yaa ngi dégg? Waaw, xarit gi moom amul. Collègue bu ñu doon, li ma xam daal man, li ma ci xam, ñoo bokkoon salle bu ñu doon liggéey nag. Am nañu relation nag parce que ñoo bokkoon salle bi ñu doon liggéey, xam nga la. Mais xarit leneen la, comprendre ko? Ndax man mun ñoo bokk ndey, ñi mu am dañuy ñëw sama kër, may ma xam naa leen, xàmme naa leen, dañuy ñëw ci man chaque màggal, ñu ci ëpp sama kër dañ fay dal, xam naa leen. Mais li ñu wax loolu ne lu amut. Waaw, amul kenn ku la mën a wax ne am na, amut.
Ci sa waxtaan ak moom, ndax waxoon na la jafe-jafe yi wala ñàkk déggoo yi am seen diggante ñoom ñaar, junj la ci woon?
Non, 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 loolu mosuma ko wax. Kooku amul problème boo xamee ne nekk nit koo xamee ne xaalis du ko booleeg nit. Su yoroon junni fii ngeen bokk léegi lekk, yaa ngi dégg? Su yoroon junni ngeen bokk ko fii lekk, ñu jóg dem. Waaw, waa Seras yooyu war mën nañ koo seede. Liggéeyam dugg saal pare ñibbi dem këram, kenn mun ne moo jaay defee wala nangam nangam, loolu amul. Bu ñu waxee aqulaay taal rek, nañ wax liy dëgg gi, comprendre la? Nañ wax liy dëgg gi, dëgg mu la Yàlla bëgg. Mais liñ sos lépp amut. Maa ngi seetaan benn site ñu naan xaw ma, am na beneen site bu ma seetaan, maa ko seetaan directement, ñu ne problème bi problème mu jabaram la, te amut. Man seetaan naa ko, man maa ko seetaan. Yaa ngi dégg? Te site boobu dinaa leen topp. Waaw, amut. Nañ wax réalité. Problème am na, faat na ko, dégg comprendre la des Yàlla xam. Mais nit ki buy wax nay wax lu ko leer. Waaw, kàddu yi daal moom ne leen leer que ne képp ku ko déggit Xam ne li ñuy sos neexuñu, naqari nañu. Tey nit ki bu fekkee bàyyi ko ne bàyyi fi njaboot, bàyyi fi ay bokk, nañ wax ci moom lu rafet. Loolu mooy solution. Mais buñ jéem a sos ngir bëgg xaalis, di sos loo xam ne nekkul, loolu baaxul. Waaw.
Ana naka nga yëgee faat gi? Dañ la woo téléphone wala si réseaux sociaux yi nga ko gisee?
Non, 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 suñ benn mbokk boo xam ne ku ñuy wax Makumba moo ma woo na ma damaa ñëw léegi ñu ne Abdou Diaw dañ koo faat. Ma ne ko ah, mu ne waaw, mu woo ma, ma après ci laa décompté sama benn grand Sada Dieng, mu war magu Abdou Diaw, ñu ànd, ma ne ko kañ dem Dakar léegi. Bi ma fay ñëw fekk naa ambulance jël na ko bañ évacuer ko. Ma laaj chef de poste, ñu woon ma benn grand jëlu ci benn responsabilité. Ñun daal bu ngeen bëggee am information la mu wax, ku baax la woon fii loolu liggéey, mais dem leen police. Xam ma maam daal xam la ki ma fekk ci buntu bi nag moom ku baax la, parce que yow woo na ma ne ma nañ dem ci chef bi. Bi ñu demee yóbbu na ma ci chef bi, chef bi ne ma nag léegi li ngeen bëgg dem foog ngeen dem poste police Pikine. Moom fa jógee li ma wax ci laa sukkandiku dem police laaj renseignement. Yaa ngi dégg, ma laaj renseignement police it accueillir ma, déglu na ma, accueillir na ma, demal ba 8 heures suba. 8 heures suba ma ñëw, ci lañ na ma waa ji jàpp, commissaire bi na ma waa ji jàpp nañ, finalement jàpp nañ waa ji. Waaw, jàpp nañ ko côté Mbour quoi, loolu la ma wax. Loolu daal lañ ci am. Après nag ci laa ko laaj renseignement ne ko nu ñuy def ba jot corps bi, mu teg ma yoon na ma nii ak nii la ñuy def bañ mën a jot suñ corps. Waaw, après.
Kàddu la mujjee dénk, lan la mujjee dénk, lan dénkaane la mujjee def sa diggante ak moom en tant que frère ak frère?
Waaye li ñu mujj waxante de, ay travaux yu ñu war a def Kazu Rajab lañ mujj a déggante man ak moom. Bu Kazu Rajab bu ñëwee am lu ñu war a liggéey, lu ñu war a def, coocu lañ mujj a déggante man ak moom suñu waxtaan. Luy aqulay taal rek, loo xam ne lu mu fi bàyyi, loo xam ne Kazu Rajab lañ programme man ak moom ñu teg ko defar ko. Waaw, muy yéene. Waaw, loolu daal lañ mujj a waxtaan suñu biir ñun. Waaw, li des na moom Yàllaa xam. Waaw.
Mais diggante génn àdduna gi, góor bi, taxawaay bi nga xamante ne ñu nekkoon di ko liggéey am nañ ko ci.
Waaw, xam nga fépp foo nekk rek am na groupe boo xam ne yow rek lañ da nga fa am groupe boo xam ne taxaw nañ ci tembe. Ñi nga xam ne nekkaloon na ñoom ñëw nañ ànd ceeg moom, jël oto def lépp, ndeysaan, ba ñu indi ko Touba jébbal ko ak seen doole. Ñooñu it dinaa leen ci remercier parce que ay ndaw lañ yu àndoon ak moom di liggéey. Moom it naqari na leen, ñëw nañ def li ñu war a def lépp. Ñooñu moom gërëm leen rek laa mën a def parce que li ñu war a def def nañ ko. Biñ dikkee wàcce nañ koor bi, ma yóbbu leen sama kër ñu fanaan. Buñ xëyee ñu ànd ñëw fii bañ denc ko ba saraxal ko, ñu doog a ñibbi. Maa leen joxaat sama oto ñu demaat ba Touba, ñu doog a jël kaar boobu ñibbi. Waaw, loolu daal moom maa ngi leen koy jaajëfal bu baax a baax parce que nit lu mu la defal, lu mu la defal rek war nga koo sant, ak lu mu ndaw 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 ndaw. Mais li ñu def man dafa rëy ci man parce que am na ci loo xam ne sax ñoom ñoo ma ko lijjantil carrément bu ma jot ci code, parce que am na course yoo xam moon naa koy signature yoo xam ñoom ñoo ko doon lijjanti. Kon ñooñu ñëpp sant naa leen, sant naa leen, gërëm naa leen. Li am solo daal mooy li may tëjee daal mooy nañ bàyyi sos. Xaalis neex na trop, mais am ko ci lu lew. Waaw, neex na trop ni nga koy amee, mais am ko ci lu lew moo gën nga koy am ci loo xam ne daal ay sos lay doon, te loolu baaxul. Waaw, daal mooy sama gëm-gëm li nga xam ne mën naa ko jox. Waa njaboot gi moom duñ wéyee di ci maaka teg suñ loxo, comme ñoo bokk ndey te Yàllaa ngi ñu bàyyi ñu ngi man. Kon sant Yàlla ñun la ñuy def, Yàlla teg ci loxo. Lépp luñ mën it suñ camp lay kàttan daañ ko ci def, luñ mën ak luñ mënu daañ ko ci def, parce que ñun duñ woon man ak moom benn lañ woon, lu fanaan ci moom yanu na ci man. Kon moom lépp luñ mën daañ ko ci def. Ci sama yaakaar des na ci jàpp, luñ mën daañ ko ci def ba luñ mënut, incha Allah bu ci Yàlla andee. Baax na, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy topp ci Medina TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo mbokk yi, kon dañuy waxaat inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ginnaaw bi ngeen ko déggee moom Abdou Diaw ci diggante ma ki nga xamante ne rek moom mooy Abdou Mbaye, ci coow li nga xamante ne amoon na ci Seras ba mujj ci ñàkk bakkanam. Boobu léegi nag coow li bëri na rek, ngeen ciy dégg lu nekk, waral kon Medina TV sol dàllam daal di ñëw rek ba fi nga xamante ne moom mooy région de Louga, village bu ñuy woowee Balloji, fi nga xamante ne kon moom la Abdou Diaw nekkoon ak ay soxnaam. Fi lañ ñëw tey jébbal suñu njaal, masawu leen bu baax a baax. Ñu ngi lay nuyu yaa booy, yow yaay ki nga xamante ne moom mooy aawo Abdou Diaw, dañ lay nuyu, masawu la bu baax a baax yaa booy.
Waaw, maa ngi leen di fay. Maay aawo Abdou Diaw. Waaw, Abdou Diaw moom li ma xam ci moom baax rek, Jub, bëgg mbokkam, bëgg njabootam, bëgg fameem, bëggul mbubb, bëggutu dàll, bëggut tubéy, demul ngénte, demul céet. 4 heures lay xëy, 6 heures lay wàcc, ba wàccee dugg na néegam. Ku tasewut ak moom bi muy xëy, tasewut ak moom bi muy wàcc, doo ko gis. Su wàccee dugg na néegam, jàpp njàmburam, tëdd ba asamaan set, mu dem xëy jiwaat. Gis nga këram gi ni mu mel, gis ngeen ko. Bëggu dara, xoolu dara lu dul ak njabootam, ndax yor na ñetti jabar, ñu ngi nii, ñun ñett ñu ngi nii toog. Bàyyi na fi 10 bant, benn doom dong la bu góor ci ndeyam. Yaayam màgget na, papaam gaañu na. Doom jim am mu xaw a dëgër, day jàng, xamul dara, mënu dara. Abdou Diaw kenn xamu ko ci xuloo, kenn xamu ko ci xeex, kenn xamu ko ci wax luñ du ñaaw. Su daan ñëw fii ci kër gi fekk ma fi may toog, su ma tuddee kenn danaan ma: "Ah, yaa ngi tooñ ja, baal turu jàmbur." Ndax su la déggee day lu mu la wax na li doon lu la neex. Xamul dara lu dul liggéey. Goneem yi mu jur sax mus sa jël bant sax laal ci nit. Kenn musul dégg Abdou Diaw. Goneem bu nekk fii di xeex, ma ko ne: "Jaw, doo génn?" Mu ne: "Ah, doo leen bàyyi, ay xale lañu rek." Kon yaakaar naa ne ku xamut xuloo, xamoo xeex. Man mii di soxnaam, 2006 laa fi sëyoon ba wàccoon fii ci dëkk bi, mu jële ma Ndakaaru andi ma fii. Waaye Abdou Diaw musta werante ak man, musul am ci këruk àddina. May ma ngay werante ak Abdou Diaw musul am. Bañ na ko ba léeg-léeg su ma ko gëddee sax da jëkk ba yàgg, dama naan ko: "Xam naa yow ku la baalu sax danga ko lakk." Day ree, génn, daal di demu yoonam. Kon yaakaar naa ko ki nga xamante nekk nga ak sa jabar luy def 20 at ba 21 at, musu leen a werante. Kooku soo nee da nga am histoire ban lay lor, yaakaar naa ne wax ji bari na, waaye loolu amut. Xëy na nag day la ko Yàlla booleel woon, waaye ñun ñu ngi bàyyi lépp ak yoon mu def liggéeyam comme ni mu ko waree, ndaxte njaboot gu ndaw la fi bàyyi, gu sew ruuj, gu mënul dara. Gis ngeen këram gi nii mu mel, amul ndey, amul baay. Yaayam a nga ne ca néeg ba, mag la, xamul dara. Baayam dundut, wëcc fi mag bu góor, wëcc fi mag bu jigéen, moom kese cundum moom lañ yaakaar. Kon nag kun ci dimbali nu jël. Ah, te yoon it ñu ngi ñaan li ci war ci moom lépp, muy waajooju ñu naan Abdou Mbaye, nga xam ne ñun xamuñu ko guddi, xamuñu ko bëccëg, ñu ngi naan xaritam la. Man day Abdou Diaw maa jiitu ci moom, musumaa xam ci moom xaritam bu tudd Abdou Mbaye, musut am, musut am. Nekk na maa Dakar ba mu takk ma fa, ba ma am fa ñaari doom, ba ñëw bàlloo ji kii, waaye musumaa xam xaritam bu ñuy wax Abdou Mbaye, musuma koo xam. De penku laa jubbu, sama kurus gi laa yor. Loolu rek laa amoon ci lu ma lay wax. Yoon daal lu war ci liggéey bi na ko def ba mat sëkk, waaw.
Mais quand même yaay booy, metti na comme ni nga ko waxee. Tey ji nekkul njabootu Abdou rek lañ ñoo loru, comme ni nga ko waxee, benn doom la ci famille, ginnaaw njaboot tamitam moom moo doon dimbali famille am yëpp.
Doon dimbali famille am, ndax magam bu góor dafa gaañu woon bu yàgg, bàyyi fi njabootam, mu yoroon njaboot googu ci néegum ndeyam, nekk ci néegu baayam, di dimbali ay famille am. Kon tey xam nga ne bu fekkente ne Abdou Mbaye loral nanu ko, rey na njaboot gépp, njaboot gépp la lor, njabootu njaween gépp moom la Abdou lor. Ndax ku daan def ni Abdou, ku daan bàyyi ni Abdou, xamul woon lenn, bëggul woon lenn lu dul ittey njabootam, ittey fameem, loolu rek moo ko ñoroon, du la neen. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Seede am na solo. Dañuy dem si keneen rek daal di koy dégg suñu micro. Mu yaakaar naa moom mooy ñaareelu soxna ki nga xamante ne moom moo fi bàyyeekoo di suñu papa Abdou. Yaa booy, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax saw. Waaw, comme moom awma lu may wax, li ma ci war a wax yëpp sax lu may wax na ko. Li mu wax yëpp rek noonu la demee. Wax dëgg si Yàlla, Abdou Mbaye daal tooñ nañu, tooñ nañu, waaw, tooñ nañu, ndax koo xam ne moom dong lañ yaakaaroon, mu yor ñetti soxna ak njabootam gu sew gi, sësul si kenn ku ko dimbali, amul kenn ku leen jàppale, daw na bay bëgg a dee. Abdou Diaw xuloowul, xeexul, xuloowul ak kenn, xeexut ak kenn, ku tasewul ak moom bu muy liggéey doo ko gis, demul fenn, su wàccee liggéey la xëy, liggéey la xam, wàccee yem ci këram. Lu mu ñàkk njaboot ak ko xañ ak njabootu jàmbur, seetaanu kenn. Boo amoon sa soxla tey ñëw wax ko ko, fekk yoru ko sax day daal di am problème. Waaw, amut ak kenn xaar ma Yàlla. Waaw, ñun daal li ñuy ñaan leen rek la, na yoon def liggéeyam, yoon na def liggéeyam. Waaw, ak képp ku ci mën a jàpp rek, état yépp ku ci mën a jàpp ba dimbali njabootam rek, nga dimbali leen ca Yàlla tax, nga xam ne ay xale lañu. Kii mu yor, ki ci gën a mag xale la, mënu dara, day jàng, demagul fenn. Kon kooku amul dara, ndax xam nga ni koo xam ne sa taawu amu 20 at mos xale la, kooku xam nga ne xale la. Di mocc ñëpp ay xale yu ndaw lañ, ca kookoo gën a mag ci njabootam. Ñun daal ñu ngi ñaan na yoon def liggéeyam rek. Waaw, loolu rek lañuy ñaan am.
Maa ngi leen di fay. Comme li ñuy wax rek, Abdou ku baax la woon, laa biir alalam du ko yemale, boolewu kaak dara, boolewu kaak dara. Yaay mer, waaye moom du jàpp mer, Boo waxee yow pare na sax, xamul dara. Nit ku baax la daal, man daal loolu laa am ci may wax. Xolam rafet na, am naa yaakaar si ne ma nga àjjana. Nit ku am xol bu rafet la, borom xol bu rafet la. Du jàppal kenn dara, alalam du ko boole kenn. Loolu kese la amoon si lu may wax. Di ñaan Yàlla yoon jëf liggéeyam, waaw.
Mais quand même metti na, sa borom kër wan la ginnaaw dem wuti, nga toog di ko xaar, ñu woo la wax la nouvelle bu naqari boobu.
Metti na kay, ñun ñëpp la metti. Bu ñu ko jógee kay metti, ndax na rey na famille bi yëpp, da koo xam ne dafa xëy di daan doolem nga fekk fa lor ko, xam nga loolu metti na ba fu mu metti am. Waaye nag lépp ñu ngi koy jël teg ko ci loxo Yàlla. Waaw, xam ne loolu la Yàlla dogal, waaw.
Lan ngeen mujjee waxante ci dundam gu mujj? Lan la la mujjee dénk?
Man bis na tey àjjuma si tey laa mujjoon fekk ma doon woo sama doom bi nekk Touba, crédit sama crédit jeex. Ma ne ko ma woo ko ne ko Abdou Dia.
Massa massa jooyi.
Abdou Dia dugal ma crédit 500, mu ne ma la ma crédit 500 nag ma ko defal buuñaa nag, ndax mu yàgg crédit bi sax ba tey jeexut. Boobu balaa gëj a déggante ak moom ba keroog dimanche si guddi maa ngi dugg nii di konas gis ko mu nekk en ligne, ma Abdou Dia teem kaaw kaaw mu yàgg mu ah naa bàyyi suba sax fondkatu yu Yàlla na. Booba laa koy mujj a dégg, booba laa mujj a déggante ak moom. Di ñaan Yàlla nag Abdou Mbaye raw nañu, Yàlla na yoon jëf liggéeyam, ndax tas na suñu yaakaar, tas na suñu yaakaar yi doom. Maa ngi jël lépp teg si loxo Yàlla, di leen masawu nag si coono bi. Jërëjëf.
Aïcha, comme ni nga ko waxee, waajur bu baax la woon boo xamante ne njaboot rek moo doon daw. Ndax ci waxtaan yu mujj yi ngeen daan waxtaan nuru woon na kuy tàggoo?
Man de boobu wax dëgg Yàlla am jëpp na woon day tàggoo, ndax mu kaa woo rek naa ko jaw may ma kër di 500, mu ne ma kër di waaw. Bi mu may dugal mi ngi naan ma si numéro bi laa la koy dugal, ma ne ko waa sama numéro bi njëkk bi may bis na tey. Ndekete yu Yàllaa ngi naan tey ngay mujj a dégganteeg moom. Ba dimanche si guddi moom gis naa ko muy compte ma waaye ko benn vidéo sax ba mu liir ko, maa xam naa jaw daa jàpp waaye tontu ma. Booba laa mujj a déggante moom. Di ñaan Yàlla, Yàlla fa mu jëm Yàlla na ko dàqal fi mu jóge, Yàlla na rëcc lu mu doon def si àdduna. Bu ko Yàlla fayee xolam directement àjjana lay doon, ndax amul benn problème, amul benn problème, nit ku ñàkk problème la. Ñun sax man maa am problème, damay mer ak lu ne, waaye moom bu paree pare na sax lu ne laay def, waaye moom day mel moom daal borom xol bu rafet la. Am naa yaakaar na ma nga àjjana, Yàlla na ko suñ borom teeru, dénk sëñ Fàllu, Yàlla na ko teeru fu mu jëm, Yàlla na ko dàqal fu mu jóge, Yàlla na àjjana yu dëkk waayam ak képp fu mu fa fekk ak ku ko fa fekk, waaw.
Man la nekkal foofu Dakar. Man dimanche si guddi heure yi ñu ngi toog nii ñuy waxtaan, fekk ma ñëwoon fii, man yoon suba laay ñëw. Si ngoon si la ma woo ay 18 heures, fekk dafa nekk ci beneen palaasu xaritam, fekk ndax ma ne naa la may paas booy dem. Léegi moo ma envoyé xaalis bi, ma ne ko yow de heure bii boo ma envoyé xaalis bi wii fi tëj nañu, fan laa koy jëlee? Suñu benn meeru natt moom laa mujjee, ma ne ko xaaral su ma paree ma transfert, bu yoree ma transféré ko xaalis bi mu jox ma. Mun ma sama paas ci la nekk, li may paase ci la nekk. Ma ne ko waa baax na, ci laa ko jox. Mu nekk kër xaritam boobu ba si yàgg mu woo ma, ma Kumba joxal ma sama kii, sama doom bi lay wax cag-cag, joxal ma ko 1000 francs mu toggal ma omelette. Ma woo ko ñu defar ba mu ñëw ba mu reer, mu ñëwaat ne ko dama jënd ma potu meew, kooku jënd ba defaral ko, indi meew bi ma tàngal ko jox ko mu reer ba pare. Ñu toog ñu seetaan ni mu changé télé bi ni day seetaan ba am match bi muy seetaan. Fi mu tëdd di seetaan nelaw na, ci laa changé télé bi, ñu daal di toog. Yeewu ma ko nag ba fa laa nekk ba ay 2 heures du matin, sama benn rakk ma ne ko kaay gunge ma, fanaanal fii nga gunge ma, ndax horaire bi 3 heures lay dem. Kooku moo ma gunge ba ci horaire bi ak sama doom bu jigéen. Ma bàyyi ko moom, yeewu ma ko sax. Bi ñu génn damaa tëj bunt bi ci ginnaaw, jox xale bi caabi bi. Bi ñu wàññeekoo ñoom tamit ñoom ñoo wàññeekoo ñoo ubbi. Bi ñu demee ba kii bi ñuy ñëw man leen na ngeen yee jaw, ndax bu ngeen ko yeewu du xëy day naaje. Bi ma nee ba 4 heures 12 ci laa ko woot, mu ni ma yeewu naa, maa ngi nii Fass Mbao di xëy. Ma ne ko ah, man ma waa booba laa gëj a déggante, mais man wax dëgg si Yàlla joxuma benn signe boo xamante ni kii noonu na nit koo xamante ni mu ngi lay tàggu, tàgguwuma ci dara daal, ndax jën yi ma doon fiiri indi fii sax mu ngi naan ma li ngeen bëggee lu yomb xoppati jox ma ma lekk. Man ko lu ma lay man da ngeen yaakaar ni ngeen yóbbu jën yi lekk ko. Billaay daal di yëkkati benn jën bi yabo bi commencé ci ba mu xaaj mu bàyyi ko fa.
Jën bi ne jën yooyu moom lañ ko togg keroog jour boobu, moom lañ togg fii añ. Wax tàggatoo ak man ci benn signe boo xam ne rek nga neen kii day wax waxi kuy tàggatoo wala waxi dara. Wax dëgg si Yàlla, man it ba ma fay jóge ba tey ba ni ma egsee fii, sama xel deful dara, xalaatuma waxe de. Woo nañ ma ni ma dafa am problème bi ma egsee garage daara, mais ba tey damaa jàpp ne rek xam naa dafa am problème ak kenn, soog la wala dara, wala da doon xuloo wala dara. Man loolu rek laa doon jàpp, xalaatuma dee. Ba ni may egsee fii ci kër gi ba ay 9 heures suba daal ci lañ soog a maa wax ni ma dafa am ku ko boom foofu. Loolu laa ci am. Waaw, man daal maa ngi ñaan rek kii di Abdou Mbaye moom na Yàlla yoon def ci moom liggéey, lépp lu ci war na ko def. Waaw, lu ci war na ko, ndax dafa lor doomu aadama yi, dafa lor njabootam, ndax koo xam ne moom rek la ay njabootam yaakaar, yaakaaruñu kenn, amuñu keneen ku ñaar, sësuñ kenn. Abdou amu mag, amu rakk, amul kenn koo xamante ni da koy dimbali. Lu mu am ci këram gi moo ko fi defal boppam. Këram gi lu fi nekk événement, lépp lu mu mënti doon, benn loxoom bi la. Ay doomam yii yaakaaruñu kenn. Kon nag tey bu xëyee ñëw def jëfkaan bii mu def, tooñ nañu ko ci kanamu Yàlla, tooñ nañu te duñ ko ko baal mukk nag, duñ ko ko baal.
Waaw, moom mi ngi fi gëjee léegi ci 2 weer lay toll, waaye man dimanche ci guddi laa mujj a jokkoo ak moom. Ma koy tooñ naan ko: "Jaw, ceeb bi jeex na de ak diw." Mu naan ma: "Ce xam naa ne yow de bu doon sax benn jeex na ba ma lijjanti benn, nga waxaat ma bi ci des, yow daal lépp ngay waxandoo." Ma ne ko: "Waaw, damaa bëgg leen nga programme ko, waaye may ma 5000." Mu ne ma: "Waa, xaaral ba gannaaw suba, ndax man damaa bëggoon a dem Poroxaan, waaye xam naa damay yebbi." Ma ne ko: "Lu tax ngay yebbi?" Mu ne ma: "Ndax suba la départ bi, xaw ma tey lan waroon a départ." Ma ne ko: "Ah, jarul ngay yebbi." Mu ne ma: "Ndax sama doom ji siini moom laa dugalal 2000, mooy doom bi mu jural boppam ak beneen doomu magam bi ki mu fi bàyyi, moom it moom laa dugalal 5000, ndax ñoo ma ñaan nee na dañuy dem Poroxaan." Léegi ma ne ko: "Ah, loolu koy jaw bu mu la tee dem Poroxaan, ndax Poroxaan moom fii ba bis bi heure boo demee paas bi sax day gën a wàññeeku, nga dem siyaare ji wàññeeku moo gën." Mu ne ma: "Ah, maa ngi xool rek, mën naa am daal danaa dem." Ma ne ko: "Ah, demal, ma de heure bi daaw maa ngi Poroxaan, kon nag ren bu ma sañoon yéen nga dem siyaare ji, te boo demee nag ma ñaanaale." Mu may ree naan ma: "Ah, yaa bëgg lu yomb, est-ce que daaw ñaanaaleel nga ma?" Ma ne ko: "Waaw, daaw koy dëgg Yàlla ñëpp laa ñaanaale. Xam nga ne ba ma taxawee ca jumaa ja yow laa jëkk a ñaanal, doog cee teg sama bopp, teg ci njaboot gépp." Mu ne ma: "Ah, loolu rek nga wax?" Ma ne ko: "Waaw, lii laa wax de." Noonu gone ni ma: "Yaay, théâtre bi commencé na." Ma ne ko: "Waaw, coupeel, baax na ba suba." Mu ne ma: "Waaw, baax na, ba suba ak jàmm." Lii laa mos a tàggoog moom. En tout cas bu doon na ku baax, ku dëggu daal, ku bëgg njaboot gi, ku bëgg famille bi. Abdou Mbaye daal rey nanu, tas na yaakaari njaboot gi, tas na yaakaari famille bi, toroxal nanu, waaye ñu ngi koy bàyyeeg Yàlla, bàyyeekoog yoon. Wax dëgg Yàlla, lii rek.
Mu mel ne yaay bëggoon na dem Poroxaan, waaye jour màggalu Poroxaan lañ ko jébbal boroom.
Waaw, mujjoon na dem Poroxaan, yéene ji egg na, ndax lépp ci xol bu rafet bi la, lépp rek. Ndax boo seetee bisub altine ci la gane àddi, ci la génn àddina, bisub alxames ci màggalu Poroxaan ci lañ ko denc. Kon nga xam ne kii borom xol bu rafet la woon, yéeneem egg na. Ñu ngi koy bàyyeeg Maam Jaara, Yàlla nañ ko teerul, gàttandul nu ko, yóbbul nu ko ci àjjana yi gën a kawe, ndax am nan njortu ci moom, ndax borom xol bu rafet la woon, borom xol bu laabir, ku bëggoon njabootam la woon, koo xam ne bëggul mukk mukk njaboot ga. Teg doomam yaa ngi nii, mënoo ci gis kenn ku ci sol yére bu nuróole. Xanaa kon ñun doo yaay yi ku ne yaa jëndal sa doom, waaye bu dee dàll sax ñëpp dañuy nuróole, bu dee yére ñëpp dañuy nuróole. Bu tabaski jotee ñun ñii lay commencé, ñun yaay yi ba ci gone yi, ba ci kiy nàmp, du ba kenn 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 ku fi nekk ku fi. Tey boo tase woon ak moom ne ko: "Abdou Diaw, man de suba aw ma dépasse," mu leer ko ne tey dépasse bi fii la ko war a joxe, Yàlla mi tim xam na ko, day koy dindi jox la ko. Boo xëyee suba ne la demal lijjanti, nga ne ko: "Waa, ana li nga yoroon?" Mën la: "Ah, demal lijjanti rek." Bëggul sax weer nit wala diw moo ma laaj ma jox ko, déedéet. Léppam sutura la, léppam teggin la, léppam yaram la. Bañ na ko du siggi xool nit, siggi xool la nga xool peru bëtam bii ak a jafe, foo ko fekk takk nay weeru sëgg jàpp boppam, xamul dara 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 dara, xamu ko. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko saa borom xare àjjana, malaakam yërmande teel teral ko, Yàlla woyofal suuf ca kawam ak mboolem jullit yu mu fa fekk ak ña ko fa fekk yépp, waaw.
Mbokk yi, mi ngi noonu, kon yéen ko déggandoo. Ñi ngi fi nga xamante ne comme ni ñu ko waxee woon au début, moom mooy Louga, village bi nu mu tudd, yaay?
Village bi Ballooji la tudd. Ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, mënuñu leen a fay, Yàlla mi am fay, Yàlla na leen Yàlla fayal, waaw.
Kon village bi Balodji la tudd, ni ngeen ko déggee woon, moom suñu papa Abdou Mbaye bi nga xamante ne kon moom moo ñàkkoon bakkanam ca fa nga xamante ne moom mooy Seras. Kon ñii ñooy soxna yi nga xamante ne ñoom la fi bàyyi, waaye bàyyi na fi lu toll ci 10 bant, te ñoom itam ñëpp ay xale lañ, ñu soxla jàppale, soxla ñoo xamante ne teg nañ, war nañ teg ñi nga xamante ne ñoom ñooy njaboot gi loxo. Te itam comme niñ koy waxee, Sénégal defkatu lu baax yaa ngi fi, jaamukatu Yàlla yaa ngi fi, te buñ nee jaamu Yàlla yaakaar ne tout tànk njaboot gi nga xamante ne bàyyi na ko fi, ñoom ñoo ko gën a yittewoo. Ba tax na rek képp koo xamante ne mën nga jaamu ci Yàlla ci njaboot gi nga xamante ne bàyyi nañ ko fi, sàkku nañ ko au nom de la Médina TV ak soxnaam yi nga xamante ne kon bàyyi na leen fi, ak yaayam ji nga xamante ne mag la, famille am bi nga xamante ne moom lañ yaakaar, lépp lu waay am, lépp lu waay mën, mën leen ko jàppale te Yàlla rek a tax. Képp koo xamante ne mën nga teg njabootam loxo te Yàlla rek tax, ndax itam metti na, ndax ginnaaw Yàlla itam ci moom rek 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 lañ ko yaakaaroon, waaye Yàlla suñu borom am na lépp. Numéro bi nga xamante ne kon moom mooy numéro famille bi di ay soxnaam, dinañ ko dugal ci bas de l'écran pour képp koo xamante ne rek bëgg nga jaamu Yàlla ci njaboot googu, soo ci woowee rek incha Allah yàlla na Yàlla suñu borom fay la yiw. Jërë ngeen jëf.